Ah, ñàkk mburu bi de moom danoo bitta, ndax nu danoo yëgul lu xew, danoo xëy suba rek suñuy njaboot war a jàngi ji école, cantine boo fëgg, ah, mu ne la mburu amul, nga laaj lu xew, ñu ne danoo grève. Te nun grève bi nag danoo xamul lu ko waral nag. Nu bëgg na Macky Sall ah dimbali, ndax nu danoo jaboot. Xam nga njaboot ju xëy di wax lu sa njaboot lekk, ñu xëy na laa mburu mi dañ koy yokk kilo 200, ah, dina métti si nun njaboot ju sew yi de, ñu xam ne susuñu fen, yaakaaruñu fen nag. Ah, nu bëgg rek nag mu dimbali nu rek, wàññi nu mburu mi nag, ndax nun tamit ay jaboot lan te sësuñu fen nag. Góor ñi amuñu, nun jigéen ñi ñoo leen mën a jàppale. Kon bu mburu mi yokkee, ah, dina métti si nun de moom, dina métti trop nag. Nuy sàkku rek nag mu dimbali nu rek, wàññi nu farine bi, wàññi nu dund bi daal, wàññi mburu mi yëpp. Lu mu wàññi moom, ah, nu sant Yàlla gën see neex na, métti na trop daal.
Bu ma xëyee, bu ma amee cere lekk, bu ma amee beñe lekk, bu ma amee fonde lekk, bu ma amee tamit leneen lekk. Mais am na ñoo xam ne mënuñu xëy du jour au lendemain te lekkuñu mburu, gisuñu ko. Boog kon il faut fédération boulanger yi ak meunier yi ak état bi, comme ñoo ko séq, ñu waxtaanee ko. De ce fait dinañ mën a am consensus ba xool nuñ koy defaree, parce que jamono bi metti na, doole yemul, ñëpp yemuñu, ñëpp tolloo ñu doole. Am na ñoo xam ne mën nañ jënd tey kilo mburu 1000 francs, mais am na ñoo xam ne 100 francs buñ jëndee kilo mburu da leen téye. Kon yaakaar naa buñ demee boo war a wax dañuy yokk wala dañuy lii, nañ waxtaanee xool nuñ ko defaree ba ku si ne mën si gis sa bopp. Loolu moo gën a rafet que xëy xëy ne da ngay yokk, parce que boo yokkee am na koo xam ne amul lu mu ko jëndee. Kon mieux vaut ñu waxtaanee ko ba xool une solution meilleure, conditions yi gën a baax, ba pare ñu dimbale askan bi, parce que population bi sonn nañ. Wax ka te dee, population bi sonn nañ. Encore une fois, suñuy dirigeant amaluñ ñu benn njariñ, parce que tey jii dëkk bi li muy métti métti yëpp du kenn ku ko si yëg. Ñun baadoolo yi ñoo siy dee, on paye toujours les pots cassés. Ñoom boo demee seen kër, ay croissant leneen la ñuy ndekkee, mburu sax duñ ko gis.
Xale yi daal mooy problème bi daal. Nañ si jéem a waxtaan, xool ba xam nan lay wàññeekoo daal. Tey moom ndekkee moom mburu moom. Man moom Yàlla dafa def sax, man moom dama tàmmul sax di dinaa ndékki sax, mais tàmmu ma toog sama kër di ndékki. Souvent daal li si ëpp li may ndékkee sama kër mooy dimanche bu ma liggéeyulee, ma toogaa sama njaboot ndékki, fekk leen ni ñuy ndékki, ñu dem dem sama yoon quoi. Waaw, xale yi daal ñoo ma def pression ci affaire bi quoi. Mais bu dee man rek amul problème, te xam naa ne man moom bari naa si ay morom. Waaw, am na ñoo xam ne nag mënuñu yeewu te ndékkiwuñu moom.
Xanaa sonn rek, sama doom yi toog ne di jooy, ne war a ndékki di jooy, am sama boolu soos war kaa soos, sama bool bëgguñu beñe. Waaw, geer naa nag ba am sama kilo mburu nag, waaye manal matanu ma. Ah, métti na moom, métti na moom. Ñu ngi ko doon xëccoo fii si bitigu Matar bi, fi lañ ko doon xëccoowee ba am si kilo. Ah, sant Yàlla rek, Yàlla baax na. Ah, man ne su ma sañoon 150 yi sax ñu wàññi ko def ko 125, ndax ñun ñëpp ay jaboot lan, te dëkk bi métti na métti goo xamante ne kala am fanweer moom di nga ñanda bori. Kon buñ ko yokkee fanweer ba teg 35 moom day gën a métti. Ku daan ndékkee li kilo 10 dërëm ngay ndékkee, ku daan ndékkee liibar boo xefee sax dootoo ndékki. Métti na moom, métti na torop, yo soo fu mu yem moom métti na fa. Nañ ko nañ ñu bàyyee rek. Gis nga xale yi ñoom ñëpp a ngi ne taxaw, xale yi taxaw ñëpp mburu la ñuy wax fi mu ne nii. Koo jox beñe bëggul, koo jox beñe bëggul. Fi mu ne am nañ beñe suñuy kër, waaye xale yi bëgguñu beñe, mburu lañ xës ba tàmm. Nañ ñu dimbali rek, bàyyi ko fa mu nekk sa fanweeri sax ba tey ñu jël jéem a ñàkku jënd fanweer, nañ ko def sarax rek, bàyyi ko fanweer yi ba tey bëgg nañ. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, mburu mi moom nag dañ ko war a bàyyi mu dox normal na. Ñun bu ñu xëyee suba lekkuñu mburu mooy loolu, ay lébu lañ quoi.